Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbokk yi, sunu incapacité à transformer notre environnement ba doomu aadama di def ay junniy kilomètres ne damay dem visiter dëkk bu mel ni Sénégal ndax architecture ba fa ne, ba doomu aadama di def ay junniy kilomètres ne damay dem uti liggéey Sénégal ndax croissance économique bu fa ne. Mbokk yi, suñu incapacité à avoir cela nekkul ne amuñu ay compétences. Wallahi am nañu ay compétences. Tey adduna bi foo dem ci université yi gën a mag, da nga fay fekk ay Sénégalais ñuy jàngale. Demal ci entreprise yu gën a mag, da nga fay fekk ay Sénégalais ñu yor fa ay responsabilités. Kon mbokk yi, ressources humaines bi am nañ ko, compétences yi am nañ ko. Mbokk yi, li nga xam ne moo ñu gàllankoor mooy dañoo am ay njiit yoo xam ne amuñu gis-gisu àdduna, amuñu vision politique, amuñu vision économique, ba pare trempé dans des détournements de deniers publics. Mbokk yi, lii rek moo ñu gàllankoor. Te gis ngeen nasaraan si, bis bu ñu la jàppee ci ay détournement de deniers publics, dañuy am fu ñu la téye, da ngay ne da ngay faible seen kanam. Maanaam am na loo xam ne mënatoo ko imposer. Bu la Banque mondiale ne jaaral fii, fa ngay jaar, ndax téye nañ ci yow loo xam ne heure bu leen neexee créer soulèvement sa biir dëkk. Et j'en veux pour preuve dossier Aliou Sall. BBC benn journaliste la yónnee, Mayeni Jones, mu ñëw Sénégal créer soulèvement ba Aliou Sall ñàkk postam au niveau de la Caisse de dépôt et de consignation, CDC. Lii moo tax ki war a jiite Afrique, lii moo tax ki war a jiite réewum Afrique, ki nga xam ne moo ko war a jiite mooy ki nga xam ne turam taqul ci lenn ci mbirum corruption, turam taqul ci lenn ci wàllum détournement. C'est de ça dont il est question, mbokk yi. Dafa jot ñu am départ bu bees, dafa jot ñu taxawal ay piliers yu bees, ay piliers yoo xam ne mu méngoo ak jamono. Waaye boo amee ay njiit yoo xam ne dañu leen tudd ci ay détournement, boo amee ay njiit yoo xam ne dañoo nekk ay milliardaires balaa ñuy falu, mbokk yi, ñooñu mënuñoo defar réew mi, ndax dañ leen téye fu dëgër foo xam ne mënuñoo wax. Bu leen Banque mondiale ne jaar leen fii, fa la ñuy jaar. Bu leen FMI ne jaar leen fii, fa la ñuy jaar. Et ça, c'est dangereux pour un pays boo xam ne yaa ngi bëgg a suqaliku, un pays boo xam ne yaa ngi tendre vers le développement véritable. Moo tax ñu war a am départ bu bees, am gis-gis bu bees, ndax nous avons une nouvelle génération boo xam ne dañoo am yeneen aspiration. Mbokk yi, fal président Ousmane Sonko en 2024, c'est un enjeu de taille, c'est un enjeu générationnel. Fal Ousmane Sonko en 2024, mbokk yi, c'est un tournant décisif, te amuñu droit rater tournant boobu, ndax bu ñu ko ratee, ñun ñoo trahir tout tànk yi nga xam ne tey ñoom ñooy ñëw nekk ay muskalaf, tout tànk yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, muumin yi nga xam ne xamuñu dara, ay 2 ans lañ am, ay 6 mois, ay 3 ans, nga xam ne amul, xamuñu dara. Ñooñu tey seen avenir moo nekk en jeu. Ñun tey ñooñu la ñuy xeexal, xeexaluñu suñu bopp. Ñun nous avons déjà été sacrifiés par gouvernement yi nga xam ne ñoo fi jaar. Suñuy rakk sacrifié nañ leen. Mais tout tànk yi nga xam ne 2 ans la ñu am à peine, mënuñoo wax, wala à peine ñu ngi jàng wax, tey c'est de ça dont il est question. Ñooñu la ñuy xeexal seen avenir, ndax bëgguñu ñuy wëndaalu ci àdduna bi, dugg ci dem dëkk bu ne, dem fa di façon liggéey bu ne ñu dugg ci, ah, ñu leen fa yërëm, di leen fa maltraité, di leen fa da ngay dugg sax léegi ci yenn transport yi ci réewum tubaab bi, ñuy fàtt seen bakkan, parce que jàpp nañu nit ku ñuul moom dafa xasaw, dafa xeeñ, parce que tout simplement dañuy méngale suñu der bu ñuul bi avec la misère, parce que dëkku nit ñu adduna bi, dëkku nit ñu ñuul ñoo gën a misérable ci adduna bi, ñoo gën a pauvre ci adduna bi, ñoo gën a ndóol ci adduna bi. Donc jàpp nañu ne nit ku ñuul tekkiwul dara, jàpp nañu ne nit ku ñuul day xeeñ, bëgguñu sax bokk ak moom bus wala train. Ñàkk pexe moo tax, mais bu ñu amoon pexe, wallahi azim, bu ñu amoon choix, du ñu bokkoon nit ku ñuul train wala bus. Te kenn teguñu ko ku ñu suñu dirigeants yi. Ils ont toutes les cartes en main, waaye dañoo fas yéene sédd seen bopp ak seen i njaboot ak seen i gaa, askan bi continuer di ndóol. Choix boobu la ñu def. Kon ñun askan bi nañu am beneen choix, mooy ne leen jeex na. Mbokk yi, dem leen kër Khalifa Sall, dem leen building Kébé, ngeen xool ñaata lañ fa, ñaata lay jar, ngeen xool est-ce que yéen mën ngeen a dëkk building Kébé. Lillahi wa rasuli, dem leen building Kébé, ngeen laaj Khalifa Sall nan nga def ba dëkk fii. Khalifa Sall, à part politique, lan mooy sa liggéey? Khalifa, ba nga nekkee xale ba léegi yaa ngi ci politique bi, di dund ci politique bi, di lekk ci politique bi. Khalifa, lan mooy sa liggéey? Khalifa, situation bu confortable bi nga am, fan la jógee? Mbokk yi, li ñu daloon du ñu dalaat. Li ñu daloon, xool koo xam ne yor na ay milliards yoo xam ne ci état bi la ko jëlee, bopp ñu fal ko président de la République, loolu dootuñu dalaat, c'est terminé. Loolu c'est fini au Sénégal.
Mbokk yi, nañ leen bàyyi caaxaan te waxante dëgg. Ñi nga xam ne ñoo waroon Abdoulaye Wade yépp, ils nous doivent des comptes. Ñi nga xam ne ñoo waroon Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp, ils nous doivent des comptes. Dégg leen le procureur Alioune Badara Ndao li mu wax. Mbokk yi, est-ce que dégg ngeen le procureur Alioune Badara Ndao li mu wax? Nee na Aïda Ndiongue, mais 8 milliards, mais est-ce que vous vous rendez compte? 8 milliards, Aïda Ndiongue transféré 8 milliards fële Côte d'Ivoire, 8 milliards de francs CFA, Aïda Ndiongue transféré ko Côte d'Ivoire. Benn milliard bu ne mën a defar hôpital. Et pire encore, ci compte transfert boobu jógee, bañ fa demee gisuñu trace. Kon ngeen xam ne mafia la boo xam ne dañ ko organiser depuis ci direction banque bi wàcc jëm ci suuf. Bu dee Aïda Ndiongue moo mën a rawale 8 milliards en Côte d'Ivoire, waaw, kon Ablaye Wade ñi ko wóor ñëpp gën koo jege, ñooñu ñaata milliards la ñu rawale? Bu ñu leen ne nguuru Abdoulaye Wade moo yàq Sénégal, ñenn ñi di rey seen bopp, mais c'est la vérité. Nguuru Abdoulaye Wade ñoo yàq Sénégal, ñoom ñoo accentuer la corruption au niveau du Sénégal, ñoom ñoo gëmloo le Sénégalais ne mën nga am ay milliards te doo sonn, ñoo gëmloo le Sénégalais bi dugal ci politique bi boo bëggee tekki. Nguuru Macky Sall ñëw def exactement la même chose, exactement la même chose. Waa léegi loolu ba kañ, mbokk yi? Loolu ba kañ? Ngeen toog seen kër yi ne cell ceer laal, dara mettiwu leen ci situation bi, dara dérangé wu leen. Ba pare ngeen ne les patriotes duñ ko xeex. Les patriotes dinañ ko wax, dinañ ko xeex, ndax ñoom ñoo gëm Sénégal, ñoom ñoo gëm askan bi, ñoom ñoo gëm ndaw ñi, ñoom ñooy xeex pour avenir ndaw ñi. Bu fekkee ne yéen situation bi ngeen di dund dara dérangé wu leen ci, bu fekkee ne yéen xeeb bi ñu xeeb der bu ñuul ci kaw suuf dara dérangé wu leen ci, am ngeen ci droit, loolu seen responsabilité la. Toog leen Sénégal, lekk leen, naan leen, yelwaan leen, ñaan leen, def leen lu leen neex. Mais les patriotes, dafa am benn patriotisme boo xam ne Ousmane Sonko moo ko jëmbat seen biir xol, te même bu ñuy dee, même bu ñu joxe seen bakkan, daañu xeex ngir le Sénégal. Xool leen tey Russie, boo gisee tey Assimi Goïta, nga xool tey Ibrahima Traoré bu Burkina Faso, boo leen xoolee sax sa xol day sedd. Boo leen séenee sax ak seen degen ak seen teewaay, seen taxawaay, sa xol day sedd. Da ngay xam ne ñii ay góor dëgg lañ, te seen réew rek moo leen yor. Te nag kenn yabu leen, kenn yabu leen, du Macron, du kenn ko leen yab. Waaye boo xoolee ña ca des, bugguma sax tudd ay tur, wallahi lazim, boo xoolee ña ca des da ngay sax rus, da ngay sax rus. Mbokk yi, nañu xoolaat taxawaay bi, nañu xoolaat taxawaay bi. Tournant bii ñu nekk nii, c'est un tournant décisif. Fal Ousmane Sonko 2024, enjeu bi ci nekk enjeu générationnel la, enjeu bi ci nekk changement radical de paradigme la, changement radical de structure économique. Mbokk yi, li ñu war a changer moo bari. Combat bi ñu porté du combat bu ndaw, ndax dañuy changer le système éducatif, dañuy changer le Sénégalais de base, dañuy préparer avenir ndaw ñi nga xam ne ñooy ñëw. Mbokk yi, Sénégal dafa war a nekk réew mi ñuy tudd ci réew ñi gën a tedd ci àdduna bi d'ici 10 ans. Néew ma 50 ans, néew ma 100 ans, d'ici 10 ans Sénégal dafa nekk ci réew yi nga war a gën a tudd ci àdduna bi. Mbokk yi, ñun kenn nawloowuñu, même ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñu bokk diine. Jël leen le roi Arabie Saoudite Mohammed Ben Salman, ñu naan ko MBS, xalaatul sax teg tànkam ci suñu réew yi, xalaatu sax teg tànkam ay Sénégal ki ay Guinée ki ay Côte d'Ivoire ki kenn xamul, xalaatu ko. Ñooñu xam nga lan lañ mën? Sarax ñu, jël alal sarax ñu, sandi ñu ko comme ku yor say xaj, sandi ñu yàpp ne leen am leen. Mais pour ñu day ñëw Sénégal pour sargal Sénégalais yi, pour jàpp ni ñii samay mbokk jullit àqal lañu, damay ñëw seet si leen, wallahi azim, roi d'Arabie Saoudite nekkul sax ci xelam, ndax jàppewuñu ay nit. Te ñoom bu ñu wootee, ñu suñu chef d'état yëpp rangaloo daw dem. C'est honteux. Mbokk yi, amul arabe, amul chinois, amul américain, amul jullit, amul dara. Gis ngeen Sénégal Ousmane Sonko mooy Sénégal bi nga xam ne ku ñu respecté ñu respecté la, ku ñu fonk ñu ne toppal fële ca xaj. Mbokk yi, changement moo jot te 2024 la, soreetul. Kon rendez-vous bi 2024 la, mbokk yi.